Beneen bi, Cheikh Bara Ndiaye, dama la bëgg a wax kàddu yi. Xam nga anglais dañuy wax naan "He's not my cup of tea." Mooy wax bi gën a rafet ci man. You are not my cup of tea. Waaye Cheikh Bara, nit ku bañ Sonko mënut laa bëgg. Yow, képp kuy fexeel Sonko ci jamono bii nii nii politiquement, yow la war a njëkk a liquider. Kon sa vie bu nekkee en danger, c'est tout à fait normal, parce que xam Sonko, xam bi mu xam sa làmmeñ moo tax mu yóbbu la Assemblée nationale, nga am immunité ba pare mën a wax fi wax nekkee benn. Kon bu la Mimi Touré di bugg a rey, di waat ne da lay tëj ci kaso, Bara Ndiaye nag c'est normal nag, yow foog ñu rey la. Li tax ñu bëgg laa rey mooy yow saa yoo waxee 500 personnes ba 5000 personnes bàyyi neen Jomaay. Saa yoo waxee ñoom Mimi am gàcce te yematoo ci ay rajo ki télé. Yow Assemblée nationale ngay waxee. Li ma la bëgg a xamal mooy ñetti mbir rek. Fi nga commencé, ku la waxoon ne di nga nekk député doo ko gëm. Nga dem ba nekk député. Li la ko may yow Bara Ndiaye, fàttewoo ko, mooy jëmm jii di Ousmane Sonko. Loolu dama la ci respecté. Deuxième bi, Bara, sa gravité wax yow war nga koo xam ci millions yañ la tegaloon pour nga bàyyi Sonko te da nga bañ. Yow xam nga, man xam naa, Yàlla xam na. Tey la sa wax gën a garaaw. Maanaam yaay benn chroniqueur avant nguur, après nguur, sa audience di yéeg, yow kenn képp a ko am ci mbooleem kuy waxal nguur gi nag. Yow kenn rek, yow Bara Ndiaye, yaa ci am balaa nguur gi di yéeg ak depuis nguur gi yéeg ba tey. Maanaam télé bu amul fayda sax boo ca toogee wax vie ya yéeg, yaa ko am. Kon yow élément danger nga. Ñi wër Pastef yépp ku ci waxam di compter comme yow amul, parce que da nga xam li ngay wax, xam ni nga koy waxee ba pare boole ci caay-caay ak taalibe. Maanaam booy wax dafa am saay-saay booy nekk ci biir. Xam nga ne moos taxaw Assemblée nationale. Maanaam li nga bëggoon a wax mooy Jomaay da nga fekk lépp pare, ñu jox la na la demal nga dem ñu fal la. Bébé dala ne day fekk cadeau yëpp toog nga tuddee président bébé dala ne. Daf koy naqari parce que bu Jomaay dafa tuuti, dafa xiiboon, enu na weñ mu ngi kii, mais ba tey dafa wow. Maanaam tuddee ba nga ko tuddee bébé dala ne, loolu caay-caay ndongo daara la. Te bébé dala ne dafa métti Jomaay, neexu ko, neexu jabaram bi, xaw ma aaw bi la wala ñaareel, waaye am na kum ci naqari. Maanaam sa moo yu sew yooyu noonu ak 93 bi nga topp di répété, maanaam Bara da nga saay-saay. Sa caay-caay gii nag moo tax ñu lay xupp, mais yow kenn du la éliminer. Waaye barki Sëriñ Tuuba, ku la éliminer ci réew mi, sa deret moo gën a tàng bu Sonko de. Ndax dangaa deful kenn lenn, sa làmmeñ nga am di wax lu la saf waxal, nit ñi dañ lay tontu rek. Yaa ak Cheikh Omar Diagne saaga wante wu leen fi ba mu saf. Benn waxkat buy wax nga rek, soo waxee nit ñi tontu la, après c'est tout, mu jeex. Mais duñ la éliminer. Dama bëgg nga dalal sa xel. Te tëj la kaso dafa cher. Nguur gi maanaam suñu juumee ba jàpp la yow ba tëj la kaso, xaw ma sa ndomb yaa ngi baax ba tey wala baaxul, mais bu nguur gi juumee ba tëj la kaso, dina leen coûter cher. Dañuy tëj député, mais dañuy tëj koo xam ne patriote yëpp mooy seen làmmeñ, kenn du noppi. Bara, yow tëj la dafa cher. Maanaam li gën a sedd ci Jomaay, Jomaay bu dee yaa ngi may dégg, li gën a sedd ci yow, li gën a sedd ci yow mooy bàyyil Bara di wax rek.